Amoon na ci benn dëkku village. Dëkku village boobu amoon na fa benn buur bu fa nekkoon. Buur boobu nag mu daldi nekk koo xam ni da daan jaay doole ñi nga xam ni ñoom ñooy waa dëkk ba. Waaye buur boobu Yàlla suñu boroom daka daldi dénk benn doom bu jigéen. Mu bëgg ko lool, waaye tamit daat koy taf ci xolom, maanaam yéenewu ko sax mu daldi sëyi ji. Waaye buur bi moom itam ak dog ya. Waaye moom buur bi tamit am na fa jenn soxna soo xam ni mooy yaayu xale bu jigéen boobee. Waaye buur bi ci benn bés mu daldi toog sa digg pénc ma, moom ak doomam ji ñu taxaw foofu, mu koy dénk ay kàddu di ko xamal ni ko dey dama laa bëgg lool, te su ma sañoon ku ma lay may sax day nekk koo xam ne buur la ku am alal. Doom bu jigéen bi ni ko waaw baay, li nga wax dey loolu moom ànd naa ci. Waaye ci anam bi nga xamante ni ñu ngi daldi taxaw di waxtaan, ca noonu ca lañu jekki-jekki seen koo xamante ni ma ngay doxee ca pénc ma di daldi wuti ji ca foofee noonee ci ki nga xam ni fala buur bi di taxaw, muy benn étranger boo xam ni dafa daldi jóge ca àll ba daldi wutali ci ki nga xamante ni mooy buur bi. Moom itam ca noona mu daldi jëm foofee noonee ca fa nga xam ni mooy sa dëkk ba. Waaye nag moom maanaam doxandéem la fa. Mu daldi wuti ca biir fi nga xam ni mooy sa dëkk ba. Waaye bi nga xamante ni si jub na dëkk ba, mu daldi seen ki nga xam ni mooy buur bi ak doom ji daldi taxaw di waxtaan.
Yaay sama jigéen, waaye dama bëgg nga xam ni yaay sama doom bi gën ci man. Su ma sañoon dey doo musa daldi teggi sama ndigal. Dama bëgg nga teey ba nga daldi am sama ndigal ci may la ku ma neex. Dama laa bëgg a may ku riis lool.
Ginnaaw yaay sama baay, duma musa def mukk lu lay naqari. Lépp li ma wax rekk loolu laay def, ndax gis naa ni man rekk nga am ci jigéen wëlbatiku tudde ma sa yaay. Ginnaaw xam nga loolu, kon baax na te gën ngaa dalal sama xel. Wax dëgg Yàlla dey, sama xol sedd na lool ci yow, te Yàlla bu yaakaar tas.
Ca noonu buur bi jekki-jekki gis waa ji daldi egsi.
Na nga def sëñ bi, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Hee, lan moo doonoon say tànk ak fan nga jóge ak kan moo la duggloo ci sama dëkk bii nii laa bëgg a xam.
Man de xam naa ni yaay buuru dëkk bi, xam naa ni tamit dey yaay ki nga xam ni loo fi wax lu ci nekk li nga bëgg lool mooy am. Waaye man de dama ñëw ngir tàllal la samay loxo ngir nga jox ma sa doom ju rafet ji, sa doom ji nga xam ni tund wi wépp moo fi dàq, nga jox ma ko ma takk ko. Xëy na sax ni sama am-am demewul noonu, waaye dama bëggoon nga dimbali ma ngir bu ma ko takkee sama dund mën a changer, nga dimbali ma rekk.
Bi mu waxee buur bi ni ko dama bëgg sa doom ji, buur bi tàmbali di ko reetaan moom ak doomam ji.
Yow.
Yow nga ni danga bëgg ma may la sama doom. Aw, yow nga ni danga bëgg ma may la sama doom. Fan laa koy jaar ak lu tax ma la koy may? Xola, génnal fii, génnal biir dëkk bi na gaaw, génnal dëkk bi. Sa xeeñaay bi mu ngi may sonal di ma bëgg a rey. Yow xeeñ nga, jógal fii, sa xaj na gaaw.
Moom buur bi ki nga xam ni dafa ñëwoon di bëgg ci doomam jooju, waaye mu daldi koy toroxal ci digg pénc mi, daat koy wan ni ko dama bëgg Nga génn liy tund wi wépp, sa xeeñaay bi may wax ngay taxaw naa ma dama bëgg sa doom ji. Noonu la ko toroxale. Waaye nag ki nga xam ni mooy buur bi taxaw di ko séentu, di ko xool bu baax. Waaye ca noona moom waa ji tamitam daldi continuer di dox di dem. Ki nga xam ni mooy buur bi daan ni ko: yow koo xam ni xawma la, xamaalewuma la, ngay ñëw naa ma dama bëgg sa doom. Nga naan danga bëgg sama doom ji, duma la ko may di ko def, duma la ko may tey, duma la ko may ëllëg. Noonu la ko toroxalee. Moom waa ji moom itam noonu la génnee dëkk bi. Waaye bi nga xamante ni si génn na dëkk bi ba dem, ki nga xam ni moom moo di yaayu xale bi ak ki nga xam ne mooy buur bi, ca lañu jékki-jékkee seen ki nga xam ni mooy xale bi daldi daw ñëw ci ñoom. Ñu daldi gis ni xale bi kat yaram wi commencé na changé. Ñu gis yaram wi commencé di am ay góom, kanam gi lépp àndandoo. Ñoom itam ñu daldi jommi. Yaay ji daat koy laaj ni ko: yow dey, sama doom ji ana lan moo ko def nii? Mu ni ko: ah, man de sa doom ji li ko dal nii dey jaaxal na ma lool. Man dey maa ngi soog a gis lu mel nii. Ay waay, sama doom ji kan moo ko def nii? Xale bu rafet kaar bi, sama doom ji nga xam ni dama ko bëgg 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 ba tudde ko sama yaay, ma xëy xëy mu daldi mel nii. Ay, lan moo war a def sama doom ji nii? Waaye meer bi tamit ni ko: yow dey kii li ko dal war nga ko mën a faj, ginnaaw yow yaay buur bi, ndaxte dey wax dëgg Yàlla nekk na man itam koo xam ni moom laa gën a bëgg. Waaye moom buur bi, ñoom ñépp daldi waaru. Ñu jekki-jekki xale bi kanam gi def ay góom. Ñoom ñi daldi jommi, waaye daldi jaaxle lool, waaye tamit bëgg ku leen ci dimbali, waaye gisuñu ko. Ca noonu ki nga xam ni mooy meer bi ni ko: la ma bëgg lenn la, nga fexe ba sama doom ji wér, ndaxte day nekk na koo xam ni dama am cofeel ci moom lool, te benn bii la ma Yàlla dénk, kon nanga ma fexeel ba mu daldi wér ci saa si. Loolu moo nekk li nga xam ni moom moo nekk li ma lay wax. Moom buur bi tamitam daan ni ko: ah, man de jaaxle naa.
Jaaxle, jaaxle kay amu ci. Yow buur bi, yow lépp yaa ko def, yaak sa doom ji, ndax yéen a gis koo xam ni mën naa ni la wàllilu Yàlla la, wàlliwu Yàlla la, ngeen jàpp ko di ko wax wax ju bon, ba pare di ko wax wax joo xam ni wax ju ñaaw la. Yow de xanaa xamoo ni kii bu takkee sa doom ji, lépp loo xamante ni sii yaa ngi koy yootu ci pouvoir day gën a yokku. Kooku day noo mën a def ba wëri ji ko, dooma yaa nga jéem a def noonu ba dem nga wëri ko. Yow kooku àqam moo dal sa doom ji, ndax bam la ñaanee sa doom ji dangaa taxaw bañ, nga ni ko duma la may sama doom ji, daat koy wax wax ji ñaaw, waaye daat di yëkkati ay kàddu ñuy tegginewul, daat koy teg ci deram. Loolu nag moo topp sa doom ji ba yaramam wii dal di yàqu nii. Waaye loolu pour nga dindi ko, dingay dal di jéem a xooli ji kooku noonu, jéem a xam fu mu nekk, nga dal di koy baalu àq. Yow yaa def lépp, kon waxal sa jabar ji dëgg te bañ koo fen, moom moo gën.
Mu taxaw ba ci yàgg, jaaxle bi mu gisee picc mi. Mu daan ni ko:
Waa léegi yow njanaaw, yow mi weddi samay wax, pare rusloo ma ci kanamu samay njaboot, dama bëgg nga xamal ma góor googu ana fan laa ko mën a gisee ba faj sama doom ji.
Loolu de soo ko bëggee xam, Dangay dal di jaar ci penku bi. Am na wenn xur wooy njëkk a jot. Boo demee, di nga fa fekk góor gi, nga dal di koy baalu àq, waaye nga xamal ko ni ko yow mii kat, yow yaa ko tooñ. Soo ko jéggaluwul, na la leer ni sa doom jii du musa tane, te sa nguur gi nga nekk di nguuru buur gi, ci ngay doxee ñàkk ko ba faaw.
Moom picc mi daat koy wax loolu, waaye bi mu ko waxee lu ni mel, moom góor gi daldi tiit. Ca saase mu daan ni xaaral kat ma daldi jóg dem, liy jot jot na kat, ginnaaw lii yépp da ciy am. Bu ma demee ma baalu ko àq, te su bëggee sax ma may ko sama doom ji, ndax kat kii kat wan na ma ni ci àdduna maanaam du man rekk man maay buur di bummi, ndeke am na ku Yàlla may lii. Waaye ca noona mu dal ni xaaral ma ñëw dem. Ci ngoon gi jot, moom buur bi daldi waru fasam, ànd menn moom kese, daldi jëm ci xur woowee nga xam ni fa la ko picc mi waxoon ni boo fa demee dinga fa fekk góor googee. Waaye mu daldi dugg ci biir xur wu lëndëm woowee di gestu rekk, waaye ànd ak jaaxle jaaxle lool, di wax ni man fan laay gisee fi nga xamante ni moom mooy góor googu. Waaye ci noonu mu jekki saay daldi seen lu bula, mu ni ah, kooku de ma nga nële toog. Ca la ko daldi séenee.
Yow góor gi, maa ngi lay jéggulu te di la baalu àq. Ginnaaw ba nga ma wanee ginnaaw ba léegi dey doon ma ñaan sama doom ji, boobu ba léegi sama doom ji tàggoowul benn yoon ak wér gi yaram.
Man dey sëñ bi, loolu de defuma ko te Yàlla tax, waaye day Yàlla suñ boroom moo lay wan ni nga daldi def sama digg ak man. Doomu aadama njaay kat kenn du ko reetaan, te yow day ba ma ñëwee ci yow danga ma doon reetaan reetaan yu metti lool, waaye tamit mettiwuma de, waaye dama xam ni Yàlla mi ma sàkk moom nga doon reetaan. Boo demee nga baalu àq Yàlla suñu boroom, moom de nga war a baalu àq, nga jug ci woote buur, te dalay leer ni yow mii doo buur. Buur dëgg mooy Yàlla suñu boroom. Nii ngeen nekk nii yépp, bu ëllëgee yomal xiyaam dangeen koy layoog suñu boroom.
Ca noonu ca lañu daldi ñëwee ca kër ga, mu daldi ànd ak moom, waaye daldi koy may doomam jooje, ni ko may naa la ko, foo jëm yóbbaaleel. Yow kat danga ma xamal àdduna, waaye tamit danga ma génne ci ak mbon, génne ma ci yëfi ceddo, indi ma ci yëfi jullit. Nii la histoire bi daldi demee. Ana histoire bi lan nga ci mën a jàngate, yow mi nga xam ne yow yaa seetaan vidéo bi ba egsi fii nii? Defal ma sa avis, maanaam joxe ko ci commentaire yi, ma xam ba xam yow ana lan nga ci xalaat. Jaa ngeen jëf, di wax ni ngeen wéy di continuer di abonné, di activer seeni cloche de notification.
Yéen ñi nga xamante ne da ngeen yor seen téléphone te bëgg booy seetaan écran bi di ngande muy mel ne la nga jàkkaarloo, andi nañ leen solution, mooy seen zoom écran yi nga xamante ne da ngay teg sa téléphone ci ginnaawam rek mu grandir écran bi muy mel ne da ngaa jàkkaarloo ak télé wala ordinateur. Rafet na lool te aussi simple. Stock bi nag bariwul, à seulement 4000 francs nga am ko, ñu livrer la ko partout au Sénégal. Numéro baa ngi noonu, woo leen ko wala ngeen envoyé ko message par WhatsApp. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi nga xamante ne dañ fay jaay ay produits, te produits yooyu noonu seen prix yi doo ko mës a gis fii ci Sénégal. Groupe boobu nag, lien bi defal naa leen ko ci premier commentaire, da ngay cliquer rek mu yóbbu la ci groupe bi, wala ngeen dem ci description bi ma di ngeen ko fa fekk.